أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk yi, ñëw ak yéen, delluwaat ak yéen ci téere bu ñu wax Al Asmawi ci darsu ñeenteel. Mu ne baabu faraidu salaati, bunt bi moo lay jàngal farataay julli, wa sunaniha, ak sunay julli, wa fadailiha, ak ngëneeli julli, wa makruhatiha, ak luñ sib ci julli. Kon julli am na ay farata, am na ay sunna, am na ay ngëneel, am na luñ sib ci julli. Yooyu noonu nag, yu farata yi ak sunna yi ak ngëneel yi ak luñ sib, moom la lay jàngal. Mu ne fa amma faraidu salaati, daal farataay julli, mu ne fa 13, 13 lañ. Kon farataay julli yi moom 13 lañ. Ko moom borom Asmaawi yi moom 13 la ani, waaye borom Laxdari moom 14 la ani. Mu ne fa 13, 13 lañ, mooy 13. Bu si njëkk mooy anniyatu, yéene. Yéene farata la. Kon yéene farata la. Faratay julli bu si njëkk mooy yéene, ndaxte innamal a'malu binniyaat wa innama likulli imri'in ma nawa. Jëf ju nekk rek mi ngi tabaxoo si yéene. Kon su fekkee ne nit ki moom dafa julli te yéene wut, su boobaa julli gi baaxul. Kon balaa muy julli, il faut que mu yéene. Li muy yéene muy su fekkee ne waxtu tàkkusaan dafa jot, su boobaa balaa muy julli dafa yéene julli tàkkusaan. Su fekkee nag dafa julli te yéenewul tàkkusaan, boobaa julli gi baaxul. Kon il faut que mu yéene. Dégg nga? Mu ne wa takbiratul ihram, ak kabar xarmal. Kabar xarmal farata la. Kon kabar xarmal su amul si julli, julli gi baaxul. Dégg? Kon kabar xarmal farata la. Dégg? Su fekkee nag nit ki mënul kabar xarmal, maanaam mënul wax allahu akbar, su boobaa dafay wax, daf koy wax ci lang bu ko mënee rek, lang bu ko mënee rek. Bu boobaa ci lang boobu noonu la koy wax. Dégg? Su fekkee nag moom mënu ko te mënu ko ci benn lang, su boobaa kabar xarmal wàcc na ko. Dégg? Waaye nag su mënee kabar xarmal ba pare wax ko ci beneen lang, su boobaa ba kabar xarmal bi, julli gi baaxul. Kon balaa ma koy waxee ci beneen lang rek, day fekk ne su boobaa kon kabar xarmal bi baaxul. Su ko mënee wax allahu akbar, wax ko ci beneen lang, su boobaa kabar xarmal bi baaxul. Dégg ne wal qiyaama, ak taxawaay, laxa ñeel kabar xarmal bi. Kon kabar xarmal farata la, ak taxaw bi ngay taxaw di kabar xarmal bi, taxawaay boobu noonu farata la. Waaye su fekkee nag nit ki moom mënu kabar xarmal te mënu kabar xarmal te mënu ko ci benn lang, su boobaa taxa kabar xarmal xam nga da koy wàcc. Boobaa kabar xarmal waratu, nekkatul farata ci moom, te boobaa taxawaay tamit kabar xarmal bi wàcc na ko, nekkatul farata ci moom. Mu ne wa qiraatu, ak jàng alfatiha, fatiha, jàng fatiha farata la. Dégg? Su fekkee nag nit ki mënul jàng fatiha, su boobaa, su fekkee nag moom mënul jàng fatiha, maanaam mënul mokalul fatiha, su boobaa daf koy jàng. Su fekkee nag mënu ko jàng wala su ko jàngee balaa mu koy mokkal waxtu bi day génn, su boobaa dafay dem roy ci julli mbooloo. Su fekkee nag amul kenn ku roy ci julli mbooloo, su boobaa fatiha daf koy wàcc, fatiha wàcc na ko. Wal qiyaam, ak taxaw, laxa ñeel kaba xamal, laxa ñeel jàng, taxawaay jàng Fatiha taxaw. Kon fatiha jàng ko farata la, waaye taxawaay bi ngay taxaw di jàng fatiha, taxawaay boobu noonu tamit farata la. Su fekkee nit ki taxawaay jàng fatiha wàcc na ko, su boobaa taxawaay jàng fatiha su boobaa tamit wàcc na ko. Su fekkee fatiha wàcc na ko, taxawaay jàng fatiha wàcc na ko. Mu ne wa rukon ak rukon, rukon farata la. Rukon mooy lan? Mooy gannaaw ba nga jàngee fatiha ak saar, sëgg bi ngay sëgg di jàpp sa ñaay om bi, loolu mooy rukon. Rukon boobu farata la. Wa rafu minhu, a yëkkati ko si rukon bi ba gannaaw ba nga rukon wee, sigi bi ngay sigi di delluwaat si taxawaay bi, bi ngay wax sami allahu liman hamida, loolu noonu li ngay loolu noonu sigi boobu noonu lañuy wax yëkkati ko si rukon bi, loolu tamit farata la. Mu ne wa sujud ak sujud, dégg nga, sujud tamit farata la. Mooy gannaaw ba nga rukon wee ba sigi ba dellu di si jël sa ñaay sa jë bi di koy teg ci suuf, sa ñaay loxo yi di koy teg ci suuf, loolu mooy sujud, farata la. Wa rafu minhu, a yëkkati ko si sujud bi, yëkkati ko si sujud mooy ba gannaaw ba nga sujootee bay sigi, loolu noonu farata la, dégg nga. Wa sujud ak sujud farata la. Wa rafu minhu, a yëkkati si sujud. Wa mu ne wal julusu ak toog minal jalsati si toog al axirati bu mujj bi qadami salaami si kam ak salmal. Mu ne toog bi ngay toog wara salmal, toog boobu noonu tamit farata la. Gannaaw ba nga jullee ba def taay bu njëkk ba defaat taay bu ñaareel bi ba nga xamante ne salmal rek moom moo si des, toog boobu noonu ngay toog noonu farata la. Mu ne wasalaamu ak salmal al muarrafu buñ xam bi alif si alif wala laam ak laam. Mu ne salmal boo xamante ne day am alif ak laam, salmal boobu noonu farata la. Mooy comme salmal lan, comme nga ne assalaamu aleykum, salmal boobu alif am as am alif ak laam, salmal boobu noonu farata la. Kon assalaamu aleykum loolu noonu farata la. Su fekkee nit ki nag moom dafa war a sëlmal daal di wax salaamullahi aleykum, su boobaa sëlma boobu baaxul. Su fekkee tamit da wax salaamun aleyka, sëlmal boobu baaxul. Kon balaa sëlmal di baax muy wax assalaamu aleykum, sëlmal boobu farata la. Kon toogaay sëlmal bi farata la, te sëlmal ba tamit farata la. Mu ne watumaninatu ak dal. Dal tamit farata la. Lan mooy dal? Dal mooy yëngatu bi nga yëngatu nga dal ci, nga def nànk fa nànk. Maanaam soo sëggee na nga bàyyi ba si cër yëpp dal, boo xam ne dara yëngatuwul, nga wax li nga wax siggi. Boo siggee na nga bàyyi ba say cër yena tekk, nga daal di sëggaat. Soo jugee taxaw na nga bàyyi ba sa cër yëpp ne tekk, nga dooga defaat beneen. Soo rokonwee na nga bàyyi ba sa cër yëpp ne ba si cër yëpp taxaw benn place, nga dooga siggi. Loolu mooy dal. Wa i'tidaalu ak yem. Yem moom si taxawaay bi la ak si toogaay bi, maanaam na nga yem, jub kocc, bul dëng, bul def dara, dégg. Kon ñaar yëpp farata la, dal ak yem farata la. Kon sunna yi mu ngi noon. Sunna yi moom 13 la, mooy 13. Moom asmaa yooyu loolu la andi, waaye ndax day moom lu mu andi mooy 14, mooy 14. Kon ñu ñëw si ngëneeli si sunna yi. Kon mu ne wa amma sunanu salaati, daa sunnay julli, fa asna achara, 12 lañ. Kon asmaa yi moom lu mu andi si sunna mooy 12 lañ, mooy 12. Waaye nag Laxdari moom lum andi si sunna yi moom mooy 10 kese. Kon asmaa yi moom andi na ñaar yoo xam ne Laxdari andi wu ko. Sunna yi bu si njëkk mu ne asuratu saar. Kon saar sunna la. Mu ne asuratu saar baada fatihati, gannaaw fatiha, fi rakaatil ula, si rakaa bu njëkk bi. Mu ne Saar bi ngay jàng ci raka bu njëkk bi gannaaw ba nga jàngee Fatiha ba pare, mu ne saar boobu noonu sunna la. Dégg nga? Mu ne wasaniyatu ak ñaareel bi, ñaareelu raka bi, saar bi ngay jàng gannaaw ba nga jàngee Fatiha ba pare, saar boobu noonu sunna la. Kon saar bi ngay jàng ci Fatiha bu njëkk bi gannaaw ba nga jàngee Fatiha ba pare, saar boobu sunna la. Ak saar bi ngay jàng ci raka ñaareel bi gannaaw ba ngay jàngee Fatiha ba pare, saar boobu sunna la. Kon ñaari saar yëpp ay sunna lañ. Mu ne wal qiyaamu ak taxaw laha ñeel jàng, ñeel taxawaayu saar bi. Taxaw bi ngay taxaw di jàng saar, taxawaay boobu noonu sunna la. Kon jàng saar sunna la, taxawaay jàng saar sunna la. Dégg? Wa sirru ak yeelu fii ma ci la nga xamante ne yu sarru dañ ko yeelu fii si moom. Mu ne julli yuñ wara yeelu nga yeelu ko, lool noon sunna la. Mu ne place yuñ wara yeelu nga yeelu fa, lool noon yeelu boobu sunna la. Yan julli lañu wara yeelu? Mooy tisbaar ak takusaan. Julli yooyu nga yeelu ko, yeelu boobu sunna la. Dégg nga? Mu ne wal jahru ak biral fii ma ci la nga xamante ne jaxaru dañ ko biral fii si moom. Mu ne biral si julli yi ñu war a biral, lool sunna la. Yan julli yi lañ war a biral? Mooy julli takusaan, mooy julli timis ak julli gaye ak julli suba. Moom julli yooyu noonu lañu war a biral. Julli yooyu noonu nga biral si, biral boobu noonu sunna la. Kon su fekkee danga wara yeelu nga dem biral fa, su boobaa bàyyi nga sunna. Waaye su fekkee danga julli yu ñu wara yeelu nga yeelu fa, su boobaa def nga luy sunna. Su fekkee tamit julli yuñ wara biral nga daal di fay yeelu, su boobaa bàyyi nga sunna. Waaye su fekkee julli yu ñu wara biral nga biral fa, su boobaa def na luy sunna. Dégg nga? Kon yeelu si palaasu yeelu sunna la, waaye biral si palaasu biral sunna la. Mu ne wa kullu takbiratin bépp kabbar sunnatun sunna la, illa takbiratal ihram lu may kabbar xarmal. Mu ne fa innaha naka moom fardun farata la, kama taqaddama comme num jiito, comme ni nga xamante ne noonu la jiitoo ci julli gi. Mu ne bépp kabbar sunna la lu may kabbar xarmal. Bépp kabbar ci julli gi rek sunna la bam des kabbaaru xarmal nga xamante ne noonu la jiitoowe ci julli gi. Dégg? Kon bépp kabaar rek sunna la. Yenn kabaar yi ngay wax allahu akbar di sëgg, allahu akbar di siggi, allahu akbar di jug taxaw, allahu akbar di jug rukan, yooyu noonu allahu akbar yooyu noonu yëpp ay sunna lañ. Waaye kabaar bu njëkk bi rek moom moo nekk farata, mooy kabaar bi nga war a kabaar daal di dugg ci julli gi, kabaar boobu moo nekk farata. Mu ne wa sami allahu liman hamida, wa sami allahu liman hamidahu ak wax sami allahu liman hamida li imaamin ñeel imaam wal munfaridi ak kenn kuy julli. Mu ne sami allahu liman hamida loolu tamit sunna la. Sami allahu liman hamida kan moo koy wax? Mooy kenn kuy julli moom mooy wax sami allahu liman hamida ak imaam moom imaam. Dégg nga? Kon kenn kuy julli ak imam ñoom ñooy wax sami allahu liman hamida, waaye maamud du wax sami allahu liman hamida. Kon sami allahu liman hamida loolu noonu sunna la. Waaye rabbana walakal hamdu moom loolu dinañ ko jàng ci kanam ngeneel la. Moom rabbana walakal hamdu kam moo koy wax? Mooy maamud moom moo koy wax ak kenn kuy julli, waaye imam du wax rabbana walakal hamdu. Dégg nga? Kon rabbana sami allahu liman hamida moom moo nekk sunna, rabbana walakal hamdu ngeneel la. Mu ne wal julus ak toog, ak toogaay bi al awwal bu njëkk bi, toogaay bu njëkk bi loolu sunna la. Toogaay bu njëkk bi bi ngay taaye, taaye bu njëkk bi sunna la, waaye toogaay taaye bu njëkk bi moom sunna la. Mu ne wa zaidu ak dolleeko ala qadarin si ala qadari salaam si kër sëlmal. Dégg nga? Loolu sunna la.
Dégg nga, minal julus saani, ci toogaayu tamit ñaareel ba. Waxal naa la sànk toogaayu taaye bu njëkk bi sunna la, waaye tamit toogaayu taaye bu ñaareel bi sunna la. Moo tax mune minal julus saani, ci toogaayu ñaareel bi, toogaayu taaye ñaareel bi sunna la. Kon toogaayu taaye bu njëkk bi sunna la, toogaayu taaye bu ñaareel bi sunna la. Mu ne waraddu muqtadi, delloo aji royki, ala imamihi, ci imaamam, assalaamu sëlmal. Mu ne delloo aji royki, mu ne lool sunna la. Loolu mooy lan? Mooy imam su sëlmale ba pare, ki nga xamante ne moom mooy roy, mooy maamud bi, mu delloo imam sëlmal, loolu noon sunna la. Imam su julle ba wara sëlmal ba ne asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, yow maamu danga wara delloo imam. Bala ngay sëlmal sa côté ndeyjoor, danga wara sëlmal, jublu sëlmal ci imam ba pare. Léegi soo paree nag daal di sëlmal sa côté ndeyjoor. Moo tax mu ne wa kadalika, nako noon, raddu delloo ala man, si ki nga xamante ne ala yasaarihi, sa wetu càmmoy, in kaana, nem nekk na, ala yasaarihi, si sa côté, ala yasaarihi, si sa côté càmmoy, ahadun, kenn. Mu ne kon imam su sëlmale, yow danga war a sëlmal si imam. Soo sëlmalee si imam, nga sëlmal sa côté ndeyjoor. Soo sëlmalee sa côté ndeyjoor, mooy nga sëlmal waaju nekk sa côté ndeyjoor. Su sëlmalee sa waaju nekk sa côté ndeyjoor, su boobaa tamit nga sëlmal waaju nekk ci sa côté càmmooy. Su fekkee sa côté càmmooy am na ku fa nekk, nga sëlmal si moom. Su fekkee nag am na ku fa nekk waaye amugul raka, su boobaa doo sëlmal si moom. Su fekkee tamit amul kenn ku fa nekk, su boobaa juru ngay sëlmal. Mu ne wa suturatu, ak samb saatir di imaami, ñeel imaam, wal fazzi, ak kenn kuy julli, in xasiya, nem ragal nañ, an yamuro, ñu romb, ahadun, kenn, bayna yadayhima, seen diggante ñoom ñaar. Mu ne sa samb sart nag moom luñ ci waxoon mooy li ci gëna neew mooy mu toll bant sart moom sam sart. Kon samp sart moom, ku koy samp moom mooy imam, moom mooy samp sart ak kenn kuy julli, suñ bañee, suñ ragalee kenn taxaw, kenn romb seen diggante moom. Waaye maamud moom du samp sart, ndaxte maamud moom imam moom mooy sart. Kon samp sart moom guddaay bi num toll, comme moom guddaay bi num wara toll mooy comme xasab, dégg. Yaatuwaay comme xeet, mooy lu ñuy xeexee ci xare. Te moom sart bum rafet ba ëpp, waaye tamit bum ñaaw ba ëpp, ndaxte su rafetee ba ëpp mën na la jax-jaxal sa julli gi, waaye tamit su ñaawee ba ëpp mën na jaxasoo, mën na la jax-jaxal, dégg nga. Waaye tamit na nekk tamit loo xam ne moom dafay sax, dégg. Kon wax naa la imam moom mooy, waaye moom sart na nekk loo xamante ne day lu laab la, waaye bum nekk loo xam ne sobe la, dégg. Waaye nag samp sart, wax naa la imam moo koy samp wala kenn kuy julli, waaye maamud du samp sart, ndaxte maamud imaamam moom mooy sart. Kon sart, nit ki dafa war a samp sart. Su fekkee ne kon su fekkee nag nit ki moom fi mu taxaw di julli foofu bari na nit ñu fay jaar, te moom mënoon na taxaw faneen foo xamante ne Kenn du jaar ci kanamam, mu daal di dem taxaw foofu daal di julli. Su boobaa nit ñi suñ jaaree ci kanamam, moom mooy am bàkkaar. Waaye su fekkee nag fi mu taxaw maanaam kenn du fa jaar, te nit ku mu dem taxaw fa, nit ki ñëw jaar ci kanamam, te nit ki moom mënoon na jaar faneen fudul foofu, su boobaa moom nit ki moom mooy am bàkkaar. Waaye su fekkee nag dafa taxaw foo xamante ne nit ki dafay jaar, te moom mënoon na taxaw faneen foo xamante ne kenn du fa jaar, mu dem taxaw fa, nit ki romb tamit mënoon na jaar faneen foo xamante ne mën na jaar faneen foo xamante ne bokkut ak foofu, mu dem jaar ci kanamam, su boobaa ñoom ñaar ñëpp ñoom ñooy am bàkkaar. Kon loolu mooy sam saatur. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci néew gëstu ak ci néew xam-xam. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.